Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yépp, di nuyu waa daara Almisbaax. Amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci suñu waxtaani fajari dimanche yi niñ ko baaxoo defee, nga xam ne léeg-léeg ñu ñëw waxtaane lu jëm ci wàllu ñaan ak yi nga xam ne moo ci aju. Ñu dellu si waat ci ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne ñaan mooy ngànnaayul jullit. Defe naa buñ joxewul woon genn ñaan, waaye ñu waxtaane rek solo si nga xamante ne moom la ñaan am. Aaya alquran ji borom bi wax ne ñi nga xam ne dañuy rëy rëylu ba duñ ma ñaan, danaa leen tàbbal sawara. Loolu rek doy na sëkk ci ñu taxaw bàyyi xel suñ digganteeg suñ borom, ndax jamono ji nit ki di ñaan boroomam day mel ne mi ngi jokkoo ak moom, te jokkoo gu jaam bi di jokkoo ak boroomam ba noppi am yëg-yëg ci jokkoo gi dafa bokk ci li nga xam ne day dundal ab xol, waaye day tegtale ne nit kaa ngi bàyyi xel boroomam. Te suñ boroom subxanahu wa taala dafa wax ne am naa tur yu bari, waaye mu wax ne woo leen ma ci. Woo yàlla nag mooy tekki ñaan ko, ñaan mooy tekki woo yàlla. Waaw, nga xam ne sa aajo ji nga am sa borom subxanahu wa taala moom nga koy ñaan. Loolu nag suñ bind yee ñu génn ñu doon waxtaan bay tudd lu jëm ci wàllu njabar, dañ ci doon dégg ne ak njabar moom baaxut. Dañoo nuroo nag, ndax jabarkat bi day tudde boppam am ñaankat, waaye toog rek bëgg a wax nit ñi ne leen man maay liggéeyee di leen ñaanal yàlla, loolu sax daa mel ne xel da koo nanguwut. Borom bi subxanahu wa taala ubbi buntam yi, buntu yi yaatu. Am koo xam ne boo ko nee looy liggéey, mu ne man damaa toog ngir ngeen ñëw ma di leen ñaanal yàlla, man maay wax ak moom. Ay waaye ndaw nga xam ne bu doon day amum numéro téléphone, maa am numéro bi, maa am audience bi, man maa koy ñaan. Yëf yi xatewut noonu, tegtalewut nag nit mën naa gis ku ko soob wala ku mu am ci moom yaakaar ne ko bul ma fàtte ci ñaan, wala mu ne ko ñaanal ma yàlla. Loolu mën naa nekk, ndax ñu baax ña daan nañ def di wax nit ne ko bul ma fàtte ci say ñaan. Waaye buntu yàlla moom buntu bu yaatu la, te jaam ñëpp nag mën nañ caa joti. Nit nag mën naa rafet njort ci moroomam, waaye nag rafet njort ci sa bopp ba ne man maa féetewoo di ñaanal nit ñi moom xatal buntu bi lay bëgg a doon. Ñaan yàlla googu tey li ma ciy waxtaane mooy li ñuy wax tudd yàlla, nga xam ne Tudd yàlla day tegtale fàttaliku yàlla, ndax ñaari yëf lay doon. Léeg-léeg nit bu amee lum bëgg day bari lum koy tudd, bu amee ku mu bëggit day bari lum koy tudd. Tudd gi ngay tudd borom bi subxanahu wa taala day wuteeg tudd leneen lu dul moom. Moo tax dafa bokk ci xéewal yu rëy yi nga xam ne yàlla da koo defal jaam bi, waaye mu yëg màggaayu borom bi subxanahu wa taala. Bu yëgee màggaayam ba di ko tudd, tudd googu day def jeexital ci xolam, waaye day def jeexital ci ruuxam, day def jeexital ci dunduk àddunaam. Ba noppi ay aajoom it, saf gi muy saf yàlla sàpp day tax borom bi subxanahu wa taala dox digganteem ak lépp loo xam ne lu koy lor la, waaye jegeel ko lool li nga xamante ne mooy ay njariñam. Moo tax ñiy faral di wax ne tudd yàlla wàccuwaay bi mu am wàccuwaay bu yëkkatiku la, place bu kawee kawee la am, boo xam ne bari na ay xeet, bari na luñ ciy waxtaane. Moo tax duñ mën a waxtaane lépp, waaye léeg-léeg ñu ñëw waxtaane lenn ci njariñi tudd yàlla yi. Saxaaba bu ñuy wax Muaaz ibnu Jabal radiyallahu anhu moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ndax duma leen xibaar li gën ci jëf yi te gën caa sell ci seen borom te gën caa kawe ci ay daraja, loo xam ne moo gën joxe or ak xaalis. Mu ne lool sax dem na ba tolloog wala mu gën dajeeg noonu lislaam bi ca xare ba di xeex ak moom. Ñu ne ko aha kay yaa rasulallah, mu ne mooy zikrullahi azza wa jalla, mooy tudd yàlla. Tudd yàlla lu rëy la. Moo tax boo gisee ñi nga xamante ne dañuy jëfandikoo ci wàllu yaru ruu, yar ruu, te loolu mooy tarixa yi ngay dégg ak turux, da nga daan ñëw ñu am lu ñuy tuddee ay wird, awraat, lañ koy tëggee lépp tudd yàlla lay doon. Waaye damay faral di wax ne léeg-léeg ñu tënk ci nit ki tënkin woo xam ne cafka gi ci nekk ci jaamu yàlla kenn xamul num toll. Maanaam waa ji ñu jox ko dog boo xam ne dañ ko naan nanga ko def suba ak ngoon, mu noppi ci farataam, waxtu woowu mu mënoon a nelaw wala mu nekkoon ci leneen, waaye nag mu jagleel ko dog bañ ko jox, def ay istixfaar, def ay salaatu ala nabeem, tudd yàlla. Loolu li ci ne ci yiw ak ku koy settantal kenn xamul num toll, kenn xamul num toll. Maa ngi ciy waxtaan ak suñu wayjur imaam Ahmad Daam keroog àjjuma, mu ñuy nettali koo xamante ne daanaka loolu moo ko mujj def lam doon, maanaam fajar gi mu dégg ay nit ñoo xamante ne dañuy julli suba ba noppi, waaye ne tekk daje ci barab di tudd yàlla. Mooy léeg-léeg nga dégg ñu julli suba ba noppi nga dégg mbooloo mu daje di tudd yàlla, allah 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 allah, astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Maanaam loolu boo ko dee setantal da ngay yëg ne tënku googu ak bàyyi xel borom bi subxanahu wa taala ak noonu ñu ko mooñe fam mën a yóbbu nit fu soree sori la, fam mën a yóbbu nit fu soree sori la. Moo tax ñu fonkoon ko. Ki nga xam ne defewu ko ca mbooloo te am dogub tudd yàllaam bu mu dogalal boppam, mi ngi tooyal ab xolam, mi ngi tàggatu, mi ngi tooyal ab xolam, mi ngi tàggatu. Moo xam bi mu jullee suba ba noppi la, moo xam laataa muy julli suba ci waxtu wii la nga xamante ne day yeewu. Mag ñi am nañu ko fonk, am nañu ko fonk ñoo xamante ne 4 heures du leen fekk ci kaw lal, am ñoo xam ne 3 heures. Waaw, léeg-léeg li ñu war a def ci bëccëg bi laaj ko nga xamante ne mën naa nekk. Ngir ma waxee ko noonu mooy yow mi nga xam ne da ngaa yor am xëy, léeg-léeg mën naa am waxtu woowu teel ci yow wala waaye daal na nga fexe ba sa dund gi nga dogal ko waxtu yoo xam ne waxtu yooyu jokkoog sa borom subxanahu wa taala la. Rawatina nag ci naafile yi, rawatina ci naafile yi. Maanaam julli farata yi moom dama koo jëlale, naafile nag moom lii may wax da cee bokk. Naafila tudd yàlla da cee bokk, naafila sarax da cee bokk, naafila naafila naafila. Moo tax boo seetloo Ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw ci wàllu am-am, ba ñëwee ci yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ne ko ñi am kat yóbbu nañ tiyaaba yépp, ndax ñoom li ñuy def ci wàllu kàttan lépp dañ koy defandoog ñun, te buñ laajtee def ci yoonu yàlla ñoom ñu génnee seen alal joxe, te ñun amuñu luñ joxe. Yonent bi tudd yàlla la leen digal, ne leen dee leen def nangam, dee leen def subhanallah, dee leen def baaxiyaatu saalihaat ginnaaw jullik farata, gannaaw jullik farata. Loolu li ma ci wax mooy yow mi nga xam ne tey fi mu ne ci wàllu naafila, ci wàllu joxe alal, amoon nga yéene tabax jumaa te mënoo ko, amoon nga yéene tabax jàkka ji te mënoo ko, amoon nga yéene daaray alxuraan ji ñu laajal nga joxe ci te mënoo ko. Tudd yàlla gi ngay tudd yàlla wuutu na, yóbbaale na yooyu yëpp. Yow mi ko man nag joxe sarax ba noppi defaat loolu, mu nekkaat weneen yiw wu gën a rëy, mu nekkaat weneen yiw wu gën a rëy. Xam naa ci ay bis gee di ñëw ca dimanche ja dinañ waxtaane lu jëm ci sarax ak yi nga xam ne moom lay def. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xam ne Abi Musa moo ko jële ci moom, nee na misaalum ki nga xam ne day tudd yàlla ak ki nga xam ne du tudd yàlla dafa mel ne misaalum ku dund, kuy dund ak ku faatu. Waaw, kuy dund ak ku dee. Mathalu alladi yaskuru rabbahu walladi laa yaskuru rabbahu mathalul xayyi wal mayit. Waaw, ki nga xam ne tuddkatu yàlla la. Waaw, tuddkatu yàlla mën naa doon da ngaa yor kurus, moo xam da nga ko wàññi say baaraam, moo xam da ngaa nëbbutu di ko def, moo xam da nga koo def ci mbooloo te yàlla rek tax. Misaalum kuy dund la ak ku faatu. Waaw, tuddkat yàlla yi xam nañ li ma wax. Ñoom dafa am bànneex buñ ci yëg, bànneex boo xam ne dañ koy yëg, dañ koy yëg ci bu ñuy def seeni awraat, dañ koy yëg ci bu ñuy zikr, bu ñuy zikr. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Kàddu googu mooy kàddu gi gën ci liy génne ci làmmiñ. Waaw, li nit di tudd ci làmmiñ, laa ilaha illallah moo ci gën, moo ci gën. Baaxoo maa joxe ay lim, waaye daal laa ilaha illallah mooy kàddu gi nga xam ne moo gën ci kàddu yi génne ci làmmiñ. Làmmiñ dootu tudd kàddu gu ko gën, dootu tudd it kàddu gu ko gën a màgg, waaye dootu tudd kàddu gu ko gën a doon dëgg, waaye dootu tudd it kàddu gu gën a neex borom bi subhaanahu wa taala ci kàddu laa ilaha illallah. Boo demee ci saxiixul Buxaari ak Muslim yëpp, xadis bi may bëgg a wax nga xam ne Abi Hurayra moo ko nettali, maga ca. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñ borom subhaanahu wa taala dafa wax ni man dey maa ngi ci sama njortul jaam bi, maanaam fi ma jaam bi njort foofu laa ne. Moo tax rafet njortu ci yàlla baax na di. Léeg-léeg nit day jàpp ne moom dafa torox, mu njort ne yàlla dafa nangam nangam. Yàlla nee na maa ngi sama njortul jaam bi. Nañuy njortu ci yàlla lu baax, njortu ci moom yërmande, ba noppi nag di daw nag la ñuy xañ yërmandeem, ndax daa bari yërmande lool, mën a baale lool. Waaye nee na noonu laay dumaa itam. Mu ne maa ngi ci njortul sama jaam bi. Borom bi subhaanahu wa taala yemut ci loolu ci xadisul qudsi bi, waaye mu ne maa ngi ànd ak sama jaam bi, maa ngi ànd ak moom. Borom bi nee na su ma tuddee moom sama jaam bi ci boppam, maanaam tudduma ci boppam mooy mu tudduma intérieurement, tudd goo xam ne moom rek moo ko dégg, moo ko yëg, daa wéet def ko wala da koo wax ci suuf. Borom bi nee na ma tudd ko man tam ci sama bopp. Waaw, maanaam ma delloo ko pay goo xamante ne pay gu kawe la. Su ma tuddee ci mbooloo, ma tudd ko ci mbooloo mu ko gën. Waaw, mbooloo mi ngay toog di tudd yàlla, borom bi subxanahu wa taala dana la tudd ci mbooloo mu gën mooma, muy malaayika ya ak yonent ya ak saalixiina ya. Nee na bu sama jaam bi seqee ci man jéego jëm ci man lu tol ne genn wàllu mètre, nee na ma seq ab jéego jëm ci moom lu tol ne mètre. Nee na bu seqee ab jéego jëm ci man lu tol ne mètre, muy xasab ba, nee na ma seqi jéego jëm ci moom lu tol ne 2 mètre. Maanaam ni ngay doxee jëm ci borom bi subxanahu wa taala, li ngay tudd yàlla jeexitali ci yow lay nekk, jeexitali ci yow lay nekk. Oustaz Alioune Sall mi mën a jàngale mas nañu koy misaal ne dafa mel ne ndox mooy toqal ci ab éponge, maanaam sa xol bi Mooy éponge bi. Waaye dafa soxla tooy nag, dafa soxla tooy xëpp, ndax tooyaay bi éponge bi di tooy, boo bëggoon a fomp liñ bind ci tableau bi, maanaam éponge bu tooy boobu nga koy fompe. Bu ndox mi tooyut ba mu tooy xëpp, da ngay gën a yokk taqal, waaye doo setal dara, da ngay gën a yokk tilimal. Kii tudd yàlla nag day mel ne bi muy tudd yàlla mi ngi toqal ndox ci éponge bi, ndox mi naan toq, mu naan laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah, wala ma nga naan laa hawla wala quwwata illa billah, wala ma ngay jàng alquranul karim, wala ma ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga yi may wax ni yëpp turu yàlla dafa nekk ci biir, maanaam lépp dafa nekk tudd yàlla, dafa nekk turu yàlla. Gis nga baatu Allah, baatu Allah li ci daje moom la jaam bi mënta xam nu mu toll. Moo tax turi yàlla yi ñu lim ba lim ko muy 99 tur duñ ci boole Allah. Ndax bu fekkee da ngay wax nit ki ne ko ku njool ki, wala nga ne ko xees ki, wala nga ne ku rafet ki, wala nga ne ku tabe ki, wala nga ne ku yiw ki, wala nga ne ku mën a solu ki, yi ngay tudd yëpp ay melo la. Bu fekkee xam nañ kiñ bëgg a wax te muy dëgg ca moom, boo ko waxee ñu xam ne moom ngay wax. Dafa am yoo xam ne noonu la mel ci yàlla. Boo ko doon woo di ko wooyee da nga naan arrahman, muy ku am yërmande ju yaatu ji ci àdduna, arrahim ki am yërmande ju yaatu ji ci àllaaxira ñeel ñi doon jubal, assamih, al alim, noonu alxaaliq, arrafiq. Yooyu yëpp dafa nekk yoo xam ne dafa boole turu yàlla wa, waaye da diw meloom. Allah nag, Allah mënoo koo tekki. Waaw, moom dañuy wax ne mooy ismu zaati. Waaw, mooy turu borom bi subhaanahu wa taala. Waaw, mooy turu borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax bismillah ngay wax, bismillah, bismirrahman. Boo ko waxoon bismirrahmani rahim, tudd nga turu yàlla waaye du wér. Bismillah moo wér. Tey ki doon dugg ci diine, baat bi muy wax mooy ashadu an laa ilaha, li muy wax mooy illa allah. Du wax illa rahman, du wax illa rahim, du wax illa alxaaliq, du wax illa malik, waaw, du wax ilal ilal, waaye illallah lay wax. Leneen weneen tur wu mu fa dugal ci turi yàlla yi, wax ja du wér, waaye illallah la fay dugal mu door a wér, muy Allah. Waaw, Allah turu màgg wu rëy woowu nga xam ne jaam bi xamul lu muy tekki ndax diisaay bi nga xam ne bu ko nit ki waxee rek, maanaam tudd na lam war a tudd lépp. Moo tax ñu dugal ko ci la ñuy dugal lépp. Allah, waaw, Allah. Bi nit ki di jullee ka sëggi, du wax arrahmanu akbar, waaw, wala arrahimu akbar, waaye Allah lay wax, allahu akbar. Waaw, nga xam ne Allah lay dugal foofu, lay dugal foofu. Moo tax màggaay ba yéeme na, màggaay ba yéeme na. Moo tax laa ilaha illa allah rek moo cay topp, laa ilaha illa allah, ndax mooy turwa. Alhamdu lillahi moo cay topp. Waaw, a'uudu billahi moo cay topp. Maanaam Allah tur woowu dafa màgg lool. Borom bi subhaanahu wa taala bëgg jaam bi di ko bàyyi xel, di ko bàyyi xel, di ko wooyee ba noppi nangul ko ko, ba noppi nangul ko ko. Moo tax mu ne nañuy tudd yàlla, nañ koy tudd tudd gu bari. Ndigalul yàlla, tudd yàlla ndigalam la. Borom bi subhaanahu wa taala da koo digal jaam ñi. Yaa ayyuha alladina amanu zkurullaha zikran kasira. Yàlla nee na yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, dee leen ma tudd lu bari, dee leen ma tudd lu bari. Bu fekkee tudd la ci làmmiñ, mu tegtale dee leen ma fàttaliku, dee leen ma yëg. Tagg na ñi nga xam ne dañuy tudd, dañ koy tudd lu bari. Wa dhakirina allaha kathiran wa dhakirati. Waaw, ñi nga xam ne dañuy tudd yàlla lu bari te di góor ak jigéen ñi nga xam ne dañuy tudd yàlla lu bari. Kon bari ga kenn xamut lu muy tekki, te borom bi wax na ko ci ñaari aaya yépp, ñaari yëpp ne ci suratul Ahzab. Kon tudd yàlla borom bi da koo digle, yemu ci, waaye daa bëgg ñu bari luñ koy def, ñu aaja woo bari luñ koy def, ndax mu doon loo xamante ne nii dana bari, dana gën a yokk jeexital yi nga xam ne moom lay def ci ñun.
Abu Dardaa i radiallahu anhu nee na li kulli shay'in jalaa wa inna jalaa al qulub zikrullahi azza wa jalla. Nee na lépp loo gis ci àdduna daa am lu koy nettoyer. Waaw, lu koy nettoyer. Bu dee paaka léeg-léeg mu xomaag, ñi war koo daas. Bu doon ca tool ya la, léeg-léeg ëllëer bi am nu mel, bu ko defee ñu war koo daggiwaat. Waaw, sa verre bi da nga koy fomp ngir mu set, taabal ji da nga koy nettoyer, sa yére yi da nga koy fóot, sa yaram wi da nga koy sang, sa bopp bi da nga koy wat, sa bëñ yi da ngay borosu. Waaye nee na ab xol moom, xol li koy daggi te di koy yeesal mooy tudd yàlla. Kon ku bëgg sab xol set wecc, waaw, ku bëgg sab xol bu fekkee am na ay tilim, tilim ya dañ, waaw, tilim ya dañ, da ngay bari looy tudd yàlla. Waaw, bu ko defee xol bi day mujj leer naññ, xol bi day mujj set wecc. Ki nga xam ne du tudd yàlla, ab xolam day lëndëm, ab xolam day lëndëm. Moo tax borom bi ni mu diglee tudd yàlla noonu la moytandikuloo ñàkk koo tudd. Boo demee ci suratu Kahfi ma ngay wax naan bul topp ñi nga xam ne dañoo sàggane tudd yàlla. Wala tuti man aghfalna xalbahu an dhikrina. Waaw, ñi nga xam ne seenub xol daa tëju, ñi nga xam ne seenub xol daa tëju, ñi nga xam ne duñ ma tudd, yàlla nee na bu leen topp. Boo wutub xarit bul ànd ak ñooñu, boo bëggee ñëw bul ànd ak ñooñu. Waaw, booy wut kilifa bul def kooka muy sa kilifa, booy fan bul fan kooka, ndax kooka kat wattaba hawaa'u wa kaana amruhu furuta. Waaw, ñi nga xam ne seenub xol daa tëju ba duñ tudd yàlla, duñ ko fàttaliku, ñu topp seen bànneex, ñooñu boo leen toppee da ngay mujj rek bokk ci ña nga xam ne dañuy alku. Mbokk yi, tudd yàlla lu màgg a màgg la, nañ ci bàyyi xel, nañ ci bàyyi xel. Waaw, ndax li ma wax léegi muy turu borom bi subxanahu wa taala di Allah ak tur yam am yépp ak lépp luñ la wax ne la boo ko defee tudd nga yàlla te muy luy dellu ca moom, dee ko def te yàlla tax, dee ko def te yàlla tax. Waaye bul jël sa kurus mukk naan jox ma wirdu woo xam ne day tax ma am xaalis. Am na lu gën loolu te loola day nekk ci biiram. Bu ma ne am na lu gën xaalis nga ne ma déet waaye oustaz, waaye nag dafa am loo xam ne day nekk ci biiram, da koy yóbbaale, da koy yóbbaale. Fi mu ne boo ne woon nangam day tax a baax, day tax a jub, day tax a àgg ci yàlla, day tax am ngërëmul borom bi subxanahu wa taala, am na ñum yitteel lool, macha allahu. Waaye nag léeg-léeg boo ko doon wax ñi ëpp ca lañ lay wax mooy luy ubbee. Oustaz ñaanal ma luy tax ma ubbeeku, ñaanal ma luy tax nan gan ñaan laay jël, wan tur laay jël. Ma ne baax na, waaye jubluwaay bi mooy na nga ci jiital ak jaamu yàlla ba noppi, na nga ci jiital ak jaamu yàlla ba noppi. Tudd yàlla bu fekkee am na ay xeet, buñ ko defoon muy ñaar, ba ca njëkk mooy tudd turi borom bi subxanahu wa taala, nga xam ne day yóbbaale melokaanam yi, yóbbaale taggam yi, waaye yóbbaale nga sellal ko, yóbbaale nga taqdis ko ci lépp loo xam ne yellut ca jëmmam ja, yellut ca jëmmam ja. Mel na nga naan subhaanallahi, subhaanallahi, nga xam ne turu yàlla waa ngi ca, gàcce ngaalaamaal nga ko, gàcce ngaalaamaal nga ko, waaye soril nga ko wépp melokaan woo xamante ne ña xamut wàccuwaayam ña ngi ko koy melal wala ña ngi ko koy jiiñ. Ki tudd yàlla yëg-yëg boobu da koy amaale ci ni nga xam ne noonu lay tudde borom bi subhaanahu wa taala. Ki nga xam ne tey day wax alhamdulillahi rabbil alamin, boo gisee ci julli ga borom bi daa waxoon ne xamadani abdi, sama jaam bi day sant na ma. Mu ne arrahmaani rahim, mu ne athna alayya abdi, sama jaam bi day bàkk na ma, kañ na ma. Waaw, mu ne maliki yawmi diin, suñ borom subhaanahu wa taala ne majjadani abdi, sama jaam bi wane na sama tedd nga, wane na sama màggaay. Léegi borom bi subhaanahu wa taala mooy Allah, borom bi subhaanahu wa taala mooy arrabu, borom bi subhaanahu wa taala mooy arrahman, borom bi subhaanahu wa taala mooy arrahim, borom bi subhaanahu wa taala mooy almalik. Yi yëpp ay turam la yoo xamante ne day dellu ca jëmmam ja ak màggaayam ba. Kon nag laa ilaha illa allah wahdahu la sharika la, lahul mulku Wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in xadir. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na loolu day ku ko wax 100 yoon ci bis bi, kenn waxut lu gën li nga wax, kenn defut lu gën li nga def, lu dut ku def lu tol noonu ba noppi yokku ca dara. Yal nañu Yàlla boole nangul, yal nañu Yàlla xiir ci boppam bañ koy fàttaliku suñu wéetee, waaye mu dimbali ñu bañ koy fàttaliku suñu wéttalikoo. Ñaan borom bi subxanahu wa taala mu dox suñu digganteeg lépp loo xamante ne buñ ca jotee fàtte ko moom, yal na dox suñu digganteeg loola te jàppandilal ñu ba suñ dunduk ñoŋ bañ tal ko tal suñ bopp. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen ñaanal kenn lu jàmm, yal nañ ko Yàlla boole defal. Jaajëfal imaam Alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.